Ay salaam wa rahmatullah.
Gora Sock.
Modou Anta sans frontière.
Océan de Cambérène wala Parcelle 1 ba 26?
Ah, maa ngi nii de, maa ngi cool gain, naka mu? Oui.
Ah, da nga am combat?
Aw ma combat, damay maintien rek.
Maintien woo kay, da ngaa nekk si état.
Non, damay maintien comme ni gars yi maintien, xam nga sama gars yi ñoom combat. Damay topp seen ginnaaw di leen jàppale rek. Parce que mu amee combat waaw.
Mu yomb quoi.
Amu yomb waaw.
Bala maa ñëw ci li la fi andi, gars yi amuñ ñu lay jaawale Sa Thiès?
Man?
Waaw.
Waaw, am na ñu may jaawale ak moom.
Mosulaa arrivé nga génn guddi ñu ne mbërë ngi ne?
Waaw, damay arrivé yenn saa yi, moom itam dañ may jaawale ak moom, mais xam nga loolu moom dara, suñu borom mooy dogal nuroo rek.
Ok, ñu mas ngeen a gisante, moom mu xam loolu ne nuroo ngeen wala affaire yooyu?
Waaw, gisee nañ maintes fois, maintes fois kay.
Ok.
Bëri na quoi, yenn saa yi mu ne ma yaayam su ma gisee daan kii dafa nuroo sama doom bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ok, tey loo ma mën a wax ci sa bisu xarit, sa doomu ndey, du ma ne lu la fi andi quoi.
Waaw, li ma fi indi mooy li fi indi gars yëpp. Garga 2 moom sama xarit la, yàgg nañ. Sama gars bi nekkee booy bala ñuy ànd entraînement di ànd nekk mbër. Kon bu amee bis rek dañ ciy teew quoi. Di kontaan nag ci bis bi. Boo wootee ñëpp ñëw rek, loolu cant la quoi. Loolu day wane ne yow nit ku yaru nga, nit ku oyof nga, nit ku am yëg-yëg si doomu aadama yi nga.
Loo mën a wax ci moom?
Waaw, ku baax la quoi, ku mën a conseiller doomu aadama. Lu mu bëggal boppam la lay bëggal chaque jour, te loolu dafa am solo ci jullit.
Ok, lan nga koy ñaanal?
Gudd fan ak wér-gu-yaram rek ak carrière am, xam nga li ci des mu gën a neex li ci ginnaaw quoi. Waaw, ndax xam nga bu sañoon ne ni maag moom ak keneen ak keneen si yam fi mu toll nii da koy dépassé. Mais loolu mbiru suñu borom la, da ngay sabal bi rek, yow nekk jullit, nekk ci li nga war nekk. Mooy entraînement di teel te daf yëpp. Mais daal am naa contentement ci moom trop. Waaw.
Combat bi passé dimanche, noo ko gisee?
Waaw, combat mag la, combat capital la ci Balla Gaye ak Boy Niang yëpp. Xam nga suñu borom may na Boy Niang ndam. Mais tam Balla Gaye def na li mu war def yëpp. Ñëw na entraînement na ànd ak i mbokkam tous daf lépp. Waaw, bisu ñàkk nag du bisu am quoi. Mais lam moom comme lu may wax tout le temps rek, mag boo gis xale ko fiy jëlee. Waaw, loolu moom na ko gars yi gëm. Ndax moom bi mu daan ñoom Yékini rek gars yi daf ak ñoom Tyson dafa neexan. Kon boo sa rakk jotee bu la daanee, xam nga da nga war a xam ne boo demee ba sa kër tëdd, nga xam ne c'est la loi de sport quoi.
Lan ngay wax yenn supporters yi nga xamante bi nii mbër buy daan rek lañ gëm quoi?
Non, loolu xam nga supporter ak bëgg mbër mi ak di ànd ak mbër yi bokkul.
Am na seen waxoon de.
Waaw, ànd ak mbër yi mooy yow ci ndam rek nga ànd ak mbër mi.
Waaw.
Bëgg mbër mooy même bu bàyyee bëre foo gisee ci mbedd dina xam ne kii koo bëggan na. Supporter nag mooy fan si club boo xam dañoo dajaloo. Liñ bëgg buñ ko gisul dañuy tasaaroo, mooy ndam rek la ñu bëgg, buñ ko gisul ñoom dañuy tasaaroo. Xam nga ñett yooyu dafa ñi ko ràññee bëriwul. Am ñoo dañoo ràññee rek ñoom ni ñi samay supporter rek. Mais mbër boo gis amoon nay guddi. Mbër yi ngay gis nii.
Waaw.
Du ma xool ci mbër yu bëri, bàcc seeraat mi ngay gis nii bu saan ñëw Iba Mar su feccee wala mu kii da ngay kontaan xam ne kii la. Mais bi mu toogee at bëreewul, même sax du ay defet la teg la, mais bi mu toogee ay bëreewul dafa beesewu, nit ñi topp, ñi topp ci beneen booy. Mais loolu boo nekkee mbër nekk champion, yow bu gis nit toog nit mbooloo topp nit ba nga siisu ci wala nga bañ ko conseillé, xamal ne yow lii suñu borom moo ko jagleel rek. Yow amoon ngay guddi, guddi boo gis guddi la, te guddi boo gis day fay bëccëg. Waaw.
Am na solo. Léegi ñu dellusiwaat ci combat bi. Mbër bu bëree, mbër boo xam ne bëreewul di moins ñëw fekk stade bi fees dell, yëg-yëgam lan lay doon?
Waaw, contentement rek di wax loolu moom liggéey la rek ci promoteur ak ñaari mbër yëpp. Combat bi moo tolloon noonu. Lamb dafa toll foo xamante ne bii instant bi gars yi dañoo bëgg lamb yu fees. Ba pare lamb suñ culture la boo xamante ne bii bis bu amee lamb capital rek nga xam ne lamb dafa neex. Lamb ji am na ambiance, fees na, am na sécurité, am na lépp. Kon xam nga loolu contentement la. Di féliciter Makan quoi. Di wax liggéeyam xam nga rafet nañ ko kera. Di wax di ñaanal papaam, yàlla na suñu borom fëgg boppam delluwaat ci ak njabootam. Ndax feebar dafa metti te suñu papa la, yóbbu na làmb foo xam te ne bii xam nga kawe na quoi. Waaw.
Mas nga jàpp tànku mbër daan ko wala nga jàpp tànku mbër mu daan la?
Waaw, mbër jàpp na sama tànk daan, mais man jàpp naa tànku mbër ba taay daan ko. Waaw, mais man lu may jàpp tànku mbër muy rëcc moom bëriwul. Waaw.
Erreur boobu nan lañ koy fàtte ci bëre?
Waaw, xam nga ndoxtu la rek. Balla Gaye ma doon xam nga moom moo ñu gën a nekk champion. Moom ndoxtu la, moom moo xam li mu doon wut foofu ba rek moom foofu. Mais mbër boo ko jëlee da nga koy déplacé. Première base boo ne coppitaan da nga ko war a déplacé benn pas wala ñaar. Deuxièmement boo ko jëlee nga ko war a biij wala nga doxloo ko, mais waroo ko bàyyi fi mu taxaw, ndax boo ko taxawee fi day am appui, mën a sëq say geño, mën a baat ba sa loos.
Daa war a jóge fi mu taxaw.
Waaw, mbër moom boo ko jëlee dafa war a déplacé benn pas wala ñaar.
Ok, loolu daal nga gis ci bëre bi quoi.
Waaw, man loolu laa gis ci bëre, ndax man moom comme lu may wax tout le temps rek, bërikatu tànk laa, bërikatu loxo laa, kon moom soo jëlee mbër di nga xam fi nga war a dem ak moom.
Lan ngay wax Boy Niang di sa grand frère, di sa adversaire, yaakaar naa ne jëmmi jamono ci kanam.
Waaw, di wax moom champion la, moom am ngëm-ngëm la am rek. Am na ñaari combat yu bëri am da ko perte, mais ba léegi moom mi ngi am ngëm-ngëm rek.
Découragé wul.
Xam nga làmb moom Boy Niang bëri na ñaari combat daanu ko si ginnaaw, mais tey la gën a gëm ne tey la gën a nekk mbër. Daanu baax na ci mbër, waaw baax na ci mbër, bon na ci mbër, mais li tax gars yi xam ne daanu ko sa retour.
Taxul nga bañ a doon. Waaw.
Boo ñëwee ba ñëwaat ci combat, jëlaat combat capital la ñu xam yow ban façon nit nga. Nit bu am jom foofu lañ koy xamee. Xam nga mbër du ay daan rek, gis na booy daan doo xam ku la bëgg ak ku la bañ, doo xam ku la war a jàppale ku lay dimbali.
Dëgg la de.
Am ñoo xam li lay jàppale mooy sa tur rek, mais am na ñoo xam te ne bi tey bi nga daanoo la gën a taxawu. Comme man dama may nit ñoo xam te ne bii tey lañ ma gën a bëgg, gën ma mën a jox seen alal.
Ndeysaan.
Comme la Aada Jokkel, Alaaj Tafa, Youssou Ndoye, Mam Père Ba ak ñëpp xam nga, ak sama gars yi nga xam ne Mod Bey, ñoom ñëpp xam nga jël seen alal, ñoom Paaji bi, ñoom Gora Teg, sama waa ko, ñoom Moussa Grand, ñoom Osey Laay Bas Laay, ñooñu tey lañ ma gën a bëgg, di ma gën a conseillé, di ma gën a jox seen alal, di jël seen alal di ma jox. Xam nga kon kooku yow amoo lu dul am contentement, yow amoo lu chaque jour boo nekkee da nga am jom. Saa su ma gisee mbër gis ma nit gis ma ne ma yaa ngi si état wala dara, man li sama ginnaaw laay fàttaliku. Tey saa su ma am ko man dama bëgg mbër bu ma gën a diis nekk ci dynamique victoire, moom noonu laa la bëgg instant man.
Ndeysaan. Waaw.
Waaw.
Léegi nag foo toll? Yaram bi xasan na de, 14 août wala 15 août?
Waaw, maa ngi ci wàccaay, maa ngi ci wàccaay. Waaw, xam nga instant maa ngi ci wàccaay, promoteur laay déglu.
Waaw.
Man tey du ma ne jox leen ma kii, jox leen ma kii, bu ñu ma joxee sama naataango damay bëre. Ndax man nag moo daan tax wax ji bëri na, bëri na, jum naa daanu rek, te ku juumul doo daanu, mais li ma fi def dafa bëri de.
Ah, kay waxal man la Modou Anta.
Te tàkkusaan bu nekk am naa ko, xamal làmba ñoom comme may wax ci laa rek.
Ma Paul Cobra mobile 2 bari na.
Waaw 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 waaw
Tas sa yaram bari na, jam ceeri Jokkel.
waaw waaw waaw.
Ah, man la Modou Anta di.
Xam nga kon xam nga li ma fi def bëri na loo xam te ne bi man du ma nekk di détaillaat, mais booy bu ñu ma jox mu prouvé, wala mbër boo xam sama morom nga prouvé, dimanche bu ñu ma ko jox mu bëre yow.
Waaw.
Combat la 5 bii yàqu Ama Baldé ak waaw, bu ñu ma joxoon combat mu bëri ko, barke alxuraan, barke Seydina Ahmed, man bëri mooy billaay walaay.
5 février. Waaw. 5 février bi yàq. Bu la ko joxoon nga bëre ko. Góor kon pare nga ne xoolal Franc di ma xool yow.
Loolu dafa leer. Sañ na mën a peur.
Am na mbër yu ñenn ñi gaan nañ ma jox ñenn ñi xool ku leen ci neex rek.
Am na mbër yenn yu gaañu.
Waaw, ñeneen nañ ma ko jox ñu xool.
Fee moom ñaari mbër fa gaañu. Franc maa ngi ñëw ci yow.
Waaw.
Jox ko Mama Lamine.
Combat Mama Lamine ak double moteur, Mama Lamine double moteur moo gaañu.
Double Moteur moo gaañu maam
Maama la may Gris Bordeaux bu ñu ma ko jox ma bëri nag.
Gris moom du sa adversaire moom.
Non, sama mag la, mais may na ma may chance, sama mag la.
Grand contre petit moom ngeen bëgg a xewal nii.
Fii làmb ji dara amu fi, gars yi dañu nappe rek. Man ay champion lay kontagal, mbër yu mag lay kontak, man nekkuma ci lii. Man ñoom Mbacke Faye ngi ñoom Talfa sama boy yi, mbëri ci làmb mënuñ leen. Te ñun nag ñoom Franc ñooy seen i grand frère. Xam nga làmb ji gars yi ñoo bëri wax nii di wax rek.
Pourtant nag Mama nee na tàngoo de, Mama Lamine. Da ngaa fàtte.
Non non, maam moom loolu da koy wax di sóob rek. Mos naa waaw, non
Nee na tàngoo de, sa tànk bi lay damm.
Say petit frère ngay kontaan.
waaw, Franc sama boy la moom. Waaw, Franc sama boy la.
Sa boy la.
Yaa ngi waxtu rek te buñ la joxee micro nga fuuyu. Jël ko, jël ko. Buñ la joxee micro nga fuuyu.
Non, maam moom bu ko neexee wax la, xam nga mbër moom boo ko ñëmagul wax loolu.
Mama kay nee na tàngoo.
Non, moom champion la, man du ma ko fee champion. Non, déglu ma, du ma ko fee champion, xam naa ni mbër daan nay mbër, mais man qualité yi ma bëre ci làmb moom bëriwul xaaj ba. Bëriwul poids lourd bëre mobile 2, bëriwul poids lourd bu toll na Cobra, bëriwul poids lourd bu toll na Jëm Ceeri. Ay jokkee la bëreel, ay ñoom Bour Sine, te ñooñu ñëpp ay waaw ñooñu la bëreel.
Bari na ay ñoom Zal Bambay, ay Boylo, ay Irkil, ay Boursin.
Waaw, mais moom musul bëre, da nga ko mos a gis mu jàpp poids lourd bu toll na man daan ko.
Moom kay day xeex di dóore lépp lay def.
Non, dama la laaj quoi, waxtaan lañu def, da nga ko mos mu jàpp poids lourd bu toll na man daan ko.
Non, amagul poids lourd bu ngande.
Waaw, kon léegi da nga mos a daan bëri ma capable daan dina mos a daan.
Ah, mais teewul mu mën laa daan de.
Non, weddi mën na ma daan, man xeewu ma ko, moom la champion la, man balaa ma ko sax, mais comme wax ji mu wax ci man rek ne Gora Sock daa yomba daan, léegi damaa yomba daan.
Waaw.
Bis bu ko yàlla maye mu bëre pare, mu bëre ba pare, bu dee dafa am ndam, bu dee laax, bu dee dafa am ndam na ñëw ñu bëre, bu dee nag laa wax.
Waaw. Non, amul am ndam ak am defet. Seen combat dafa ñor, dañ koo yàgg bëgg góor a.
Waaw, le 5 combat la dañ ko jox.
Dañ koo bëgg.
Man dama la wax li nekk ci man, su ma xee ci moom doo koy may promo, mais man Mama Lamine mënu maa daan,
Waaw. Eh, Mama Lamine am na promotion comme yow. Luy la lay wax ni.
barke alxuraan mënu maa daan. Loolu du dara quoi, du dama du non.
Yow moom mu ne sa tànk yi baaxul bu ci yëgsee daan la.
Waaw, wax na ma loolu, mais dama mënul daan.
Wala fii mi ngi lay seetaan kay.
Non, mënu maa daan, xam nga mënu ma daan.
Waaw.
Man capacité yi ma am ci bëre amul loolu. Man maa ko dàq bëre, maa ko bu doole, maa ko bu ndox du bëre.
Ay combat taxaw.
Xam nga nag comme boo génnee ci làmb rek détail day bëri, mais man maa xam lu nekkan ci man. Mais maa ngi sant yàlla bu baax.
Yow mi yaa dàq bëre Mama Lamine.
Billaahi wallaahi taala maa ko dàq bëre, barke alxuraan.
Ku daa xeex. Mama de day dóore moom.
Daa ñeme xeex ak man.
Yow mi.
Waaye yow mbëri ñooy xeex fii rek, man bëri
Ah, promoteur yi kaay leen, mburu maa ngi tàng fii de.
mbëri ñooy wax nii rek.
Non, waxuma dama waxuma.
Mais du loolu góor ba ngay bëreeg ay ñoom jam ceere, ay Cobra, ay mobile 2, ay Jokkel, ay ñaari Tyson yi, ay tas sa yaram, ay Mapol, mais góor boobu anamu.
Mi ngi fi tey la fi gën a nekk. Xam nga blessure moom boo jógee.
Mën nañ ko xaar ci retour am comme li nga wax léegi, champion ci retour am.
Sama retour mooy gën a dansé combat yi moom mos a jóge. Képp mbër bu ma jël. Waxuma mama damay bëre ak moom, waxuma lool de, waxuma na ñëw ñu bëre de.
Di ngeen bëre moom.
Non, déglu ma, waxuma ne bëre de. Dama ne la 5 bi buñ ma fayan lu ma jël la 5 bi temps bu gàtt bi ma bëre ak moom.
Waaw.
Mais nag la 5 moo tax may bëre ak moom. Mais la 5 bi ñu ma fayan ma bëre ak barke alxuraan.
Temps bu gàtt bii nii nii nga sauvé combat bi.
Barke alxuraan la 5 la 5 bu ma promoteur fa ko neexee bu ma tëggalee bu ma jox xaalis mu raasewul côté bu may bëree mu téye xaalisam promoteur bi ci woowam. La 5 bu ñu ma ko joxee ma bëree ak moom. Yow xam nga lu may déranger.
Ah waaw, am nga mbooloo de.
Waaw, man ay mboor mboor ñoo topp sama ginnaaw.
Waaw.
Cambérène topp sama ginnaaw, Parcelles noonu. Mais xam nga làmb ji comme li may wax tout le temps rek, cooli moo bëri mais la 5 laa wax nag.
La 5.
Waaw, la 5 dafa jege.
Lu tax ngay insisté ci la 5? Après le tàggu waa Parcelles ñoom Ousseynou Laye.
Ok, mais waa sant yàlla rek, gërëm ñëpp rek. Xam na sax détail bi nekkul Mama Lamine, mais yaa ko dugal ne moom dama mos a wax dara.
Man kay damay hors sujet.
Waaw, moo tax ma répondre rek, xam ne man affaire mbër la, mbër moom da ngay répondre rek. Wax nag yomb na, mais jëf dafa jafe. Mais di sant waa Cambérène gépp, maire yeeg ak yëpp, di sant sama mag Thian Bey ak jëkkëram Gora Mbaye ak sama waa koñ, di ñaanal aada boy bool suba yàlla suñu borom may ko ndam. Sant waa Parcelle gépp ak waa Cambérène ak sama mbokk mboor mboor yi ak axlu bayti rasul yëpp. Waaw, am naa kontaan naa Modou Anta, di rafetlu sa liggéey trop.
Jërëjëf. Jërëjëf suma xarit.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf.
Ok.
Aja Xalil, bu ko defee ma tëjee ci Ibulaay. Yaakaar naa ne parcelle yëpp 1 ba 26 seedeel nañ la ko sa jikko, xeebaloo kenn bisam. Yaakaar naa ne fii laa déplacé wu dem Touba nga fekk ma fa. Xew-xewu parcelle lu ci man di am, yaakaar naa ne ginaaru parcelle sax buy xeex boo gëstoo di nga gis Ibulaay. Maa lay siyaare.
Waaw, Mor Anta, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu waa Gaston kii yëpp, production bi yëpp quoi. Di nuyu Makan, di nuyu paa bi, xam nga. Di leen jox seen wàccuwaay. Di la xam ne yow tamit ku baax nga quoi, xam nga. Vraiment tamit ñu ngi rafetlu sa liggéey. Yaa nga teg ci yoon. Yal na si yàlla dem yóbbu la fu kawe sa njort incha allah. Jaajëf waay.
E Makan, kii moo la doon woo appel bi keroog bi la Babacar di jël. Gaan bi la amateur bu mag la nag. Sa diggante Garga 2.
Dëgg la. Waaw, ku baax, ku yaru, ku am teggin, ku jox ñëpp cër, ku mën a fekk ñëpp, ku mën a boole. Garga daal man dama ne xanaa yàlla da ko boole si làmb sax, mais Garga du mbër quoi. Garga.
Aha, sa diggante Garga 2.
Waaw, Garga xam nga, comme ni ma ko waxee rek, di nit ku baax, nit ku yaru, nit ku mën a wuy ji nit, xam nga, nit ku mën a fédéré. Ma Garga damay sax Garga yàlla ko boole si làmb rek, mais Garga du sax mbër. Garga am sax jikko mbër. Garga ba sañoon ñëppay am, ba sañoon ñëppay rek si jàmm, billaahi chaque jour si loolu lay dox, si loolu lay wax. Kon nag bu amee bés, lépp lu waay am si sa temps da nga koy bàyyi nga ñëw jox ko Garga, parce que mérito na ko te ku baax la. Xam nga, di ñaan yàlla doom ji dem ba màgg ba mën a yor ay waajuram yóbbu leen Màkka, xam nga, nekk si doom yi ñuy dégg si dëkk bi incha allah.
Jërëjëf Ibulaay.
Jaajëf Modou Anta, kontaan naa si yow.